Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Noonu la mbir mi demee woon. Ginnaaw bi yaa dikkoon demee ci côté bi Baakari nekk foofu ca dëkkantaan. Bi mu duggee ca dëkk ba, moo ngi romb ay nit, waaye ñépp ci moom lañuy waxtaan naan: "Yaa dikkoon, yaa dikkoon, Maalik am na doom ci 3 fan, te xale bu ndaw bu ñuy wax yaa dikkoon moo ko ñaanal." Noonu waa dëkk ba yépp di waxtaan ci moom. Yaa dikkoon di leen romb, di dégg turam gauche ak droite. Noonu tam muy laajte ba Yàlla def mu agsi ci péncim buur. Bi mu ñëwee ci pénc mi, sànni ay bëtam, gis kër ga ca gën a mag ëppale fa ay dag, mu xam ne kër gee mooy kërug buur. Noonu la yaa dikkoon maree ay tànkam dem ba ca kër ga. Nuyoo na ak dag ya mu fekk ca bunt ba, jàmm sante ak ñoom, xamal leen ne ab gan la, ndoxandéem la, dafa bëgg fu mu fanaan ba xëy suba wéyal ab yoonam. Noonu tam dag ya xaw nañoo jaaxle ci xale bu ndaw boobu ñuy gis mu ne ab ndoxandéem la, waaye tam ñu jàmm sante ak moom, woo ki nga xam ne mooy dalal gan ñi. Noonu lañu dugalee yaa dikkoon ci kër buur Bakari, yóbbu ko ca néegu gan ya, dalal ko. Jamono boobu nag yaa dikkoon dong moo doon gan ca dëkk ba. Néeg ba moom képp a fa nekk. Bi mu demee toog ab diir, ndaw si nga xam ne mooy taxawu gan ñi daldi koy indil lu mu lekk. Yaa dikkoon tam daldi koy xamal ne suur na, ndax maamam waxoon na ko bul lekk fenn. Noonu la jëlee mboq mi ko maamam joxoon, dindi ci benn doom, daldi koy lekk. Ndaw sa tam wax na ba sonn, yaa dikkoon xamal ko ne suur na. Bi mu jëlaatee bool bi bay waaj a dem, yaa dikkoon daldi koy woo. Ndaw si daldi tourné. Yaa dikkoon ne ko: "Dama laa soxla woon 2 milit, bu dee man nga ma ko may." Ndaw sa daldi dëpp ñëw, daldi teg bool bi, ne ko: "Lan nga bëggoon, xale bi?" Yaa dikkoon ne ko: "Xam nga ma?" Ndaw si ne ko: "Déedéet, yow xanaa nekkoo ab ndoxandeem ci dëkk bi?" Yaa dikkoon ne ko: "Ab ndoxandeem boo xam ne turam jiitu na ko ci dëkk bi, ndax waa dëkk bi yépp man lañuy waxtaane. Man la yaa dikkoon Njaay mi ñaanal buur Maalik ba mu am doom ci 3 fan." Ndaw si fitam mel ne dafa rëcc, mu rëpp ay tànkam daldi sukk.
Ne yaa dikkoon, xale bi ñuy wax ne moo ñaanal Malick ba mu am doom, xale bu am xam-xam bi. Yaa dikkoon ne ko man mii la. Dama nëbbatu nag ba waa dëkk bi yépp kenn xamuma ci. Naam romb naa leen nuyu leen, waaye ku ma laaj sama tur dama la koy nëbbu. Yow rekk yaa ko xamagun. Segam ci kër gi nga nekk te nduru nga ma ko jege buur bi. Nga fexe noo ko gisee nga xamal ko ne yaa dikkoon mi ñaanal buur Malick ba mu am doom ci 3 fan. Yaa dikkoon mi waa dëkk bi di waxtaane moo ko seet si, amoon soxla bu mat sëkk ci moom ngir jàppale ko. Noonu ndaw si dal ne cell ba yàgg mu siggi xoolaat yaa dikkoon. Mu ne ko may ma tuuti, maa ngi ñëwaat. Yaa dikkoon ne ko dooma tontu ma xam fan laa féete. Ndaw si ne ko may ma tuuti rekk, léegi ma dikkaat tontu la. Noonu la ndaw si génnee, xam ne bool bi mu doon yóbbu sax da ko fa bàyyi, génn waaxu ay waaxu yu dëgër, daldi dem ci paleb buur. Bi mu demee waxtaan ak dag yi, ñu ibbil ko mu jàll ca néegub buur. Moo nga fekk buur toog ci ab seesam, yorub yatam, ay dagam wër ko. Ndaw si daldi ñëw sukk ci kanamam, dal ne ko nuyu naa la saa baay buur. Buur ne ko fay naa la sama lingeer bu ndaw bi. Mu ne ko buur, musiba am na de. Buur dal ne bëret jóg ci gàngunaay bi, ne ko saa boo ma masaana wax musiba am na rekk, musiba am na. Ban musiba amati? Ndaw si dal ne ko xale bi nga xam ne moo nekkoon ak Malick, ñaanal Malick ba Malick am doom ci 3 fan. Malick def ko féeteem pour mu jàppale ko ci nguuram. Xam naa ne Malick moo ko yebal ci dëkk bi, ñëw na fi seet si la, mu ngi ca néegub gan ya, muy yaa dikkoon. Noonu Baakari daldi sànni aw yetam, dal ne turki jam, turki jam, lii de lu am xel xalam xalaat ba toog la. Yaa dikkoon xamoon naa ne yàgg-yàgg dina daanu si ci sama dëkk bi. Xam naa ne buur Malick moo ko yónni, ndax buur Malick saa bu amee ku ko jàppale ci nguuram dina ko jéem a yebal ci ñun ngir mu fakastal ñu, daaneel ñu, ngir mu gën ñoo raw. Yaa dikkoon alalu Malick la. Képp ku tudd turam dinga ci teg turu Malick. Ba tax na yaa dikkoon bu jugee ci Malick ñëw ci man mii Babacar, ay pexe ko fi indi, waaye nekkul ak njuba ko fi indi. Leer na ma nàññi Malick moo ko yebal ngir mu pexeel ma, waaye moo ngi doog a teg pexe boo xam ne mën naa koo teggi. Daldi xool ay dagam ne xale boobu di yaa dikkoon nekk gan ci dëkk bi te mu bàyyeekoo ci Malick, ay pexe ko fi indi, te man ku may pexeel ku nekk ma pexeel la. Dem leen ngeen fekk ko ca néegub gan ya, ngeen fitnaal ko, yóbbu ko ci koso bi gën a bon ci dëkk bi, ngeen dencal ma ko fa. Noonu la juróom ñaari dag sampee seeni xel, daldi génn pale ba dem ca néegub gan ya. Fekk nañ fa yaa dikkoon mu toog jàpp ñàmburam. Noonu lañu ñëwee fitnaal ko, caxat-caxatee ko, teg ko ay coona. Yaa dikkoon jaaxle loolu am lu ko bett, ndax comprendre lan moo xew. Dag ya tam noonu lañ ko fitnaalee ak di ko dóor, génnee ko néeg ba, ànd ak moom yóbbu ko ca àll ba, ci benn koso boo xam ne ci biir àll bi lañ ko defar. Nekk koso bu tàng am xet gu bon, ndax koso bi ci biir suuf si lañ ko defar. Dañoo gas benn kàmb boo xam ne benn kaaw la, def fa benn koso boo xam ne nit ñi ñu war a rey foofu lañ leen di tëj. Biñ ko dugalee ci koso ba tam bàyyi nañ fa ay dag yu soxor ñu koy garde ak di ko fitnaal. Dag ya ko indi woon noonu lañ ko fa bàyyee delluwaat ca kër buur. Noonu la Baakari wooloo ab géwalam daldi koy yebal ci biir dëkk bi, ne ko dugal ma ci dëkk bi nga xamal leen ne suba ci yoor yoor bu kenn des, na ñépp daje ci pénc mi, ndax buur Maalik daf loon ma jéem a pexeel ba yebal xale boobu di Yaadikoon ci dëkk bi ngir pexeel ma daaneel sama nguur gi. Far Yàlla def ma tombe ci ay pexeem ba jàpp naa xale bi moo nga ca koso ba. Suba nag ci yooru yoor na ñépp ñëw ci pénc mi Ndax dama war a rendi xale bi, jël bopp bi yónneewaat ko buur Maalik. Noonu la géwél ba duggee ca dëkk ba, xamal waa dëkk ba kàddu yooyu. Waa dëkk ba tam ñépp jaaxle, waaye tam yàkkamti loolu suba jot ba ñu dajee ca pénc ma, ba ñu mën a gis Yaa Dikkoon. Ndax Yaa Dikkoon moom la waa dëkk ba yépp di waxtaane te gisaguñu xar kanamam. Taxoon na daal nit ñépp a yàkkamti, segam buur woote nam ndaje ne Yaa Dikkoon la war a rendi, ndax buur Maalik moo ko yebal ngir mu pexeel ko. Ñépp a yàkkamti suba jot ba ñu mën a gis Yaa Dikkoon, xam kan mooy Yaa Dikkoon. Noonu lañu wéyalee seenu guddi, waaye ndeysaan guddi gu metti ci Yaa Dikkoon, guddi gu taroon lool ci Yaa Dikkoon. Ndax Baakari dafa yebal ay dagam yu soxor ca prison ba pour ñu dem laaj Yaa Dikkoon ba xam lan la ko buur Maalik yónni ak yan pexe la waroon a teg ngir gàllankoor ko. Ndax Baakari moom loolu la gëm te loolu la yaakaar. Dag ya tam bi ñu ñëwee ci Yaa Dikkoon di ko laaj, Yaa Dikkoon xamal leen ne kenn yónniwu ko, moom moo soxla woon buur Baakari, bëggoon a gisante ak moom. Waaye nag loolu mu wax kenn mënu koo gëm, ndax ca Maalik ba mu jóge. Tax na dag ya jàpp ko ca guddi googu, dóor ko ay dóor yu metti ba yaramam yépp dagg. Noonu lañ ko tegee ay coono ak ay fitna, mayuñu ko benn yoon jàmm ca guddi googu ba ni ñu fanaanee ba xëy suba. Noonu lañu fanaanee ba xëy suba, pénc ma fees na dell waxtu bi yooru yoor. Buur Baakari génneel nañ ko ab gàngu naayam, ñëw na toog ci ab gàngu naayam, ay dagam wër ko. Mbooloo mi kenn desul ca dëkk ba, ñépp a nga ca pénc ma, yàkkamti loolu gis xale boobu di Yaa Dikkoon. Noonu la Baakari joxe ndigal ay dagam ñu dem indil ko Yaa Dikkoon. Noonu lañu demee ca àll ba, ca prison ba, génnee ji Yaa Dikkoon. Jamono boobu Yaa Dikkoon yaramam moo ngi dereetal, yére yi mu soloon am ay xotteeku, mu ñàkk kàttan, sonn lool ngir fitna yam loon dund ca guddi googu. Nekk xale bu ndaw nag ndeysaan. Noonu lañ ko yégalee ca seen fas ya, andi ko ca pénc ma. Waaye mbooloo mi bi ñu gisee xale boobu di Yaa Dikkoon, ñu ci bari ci mbooloo mi gëmuñ ne kii mooy Yaa Dikkoon, ndax xale bi tuuti na, yërëmtalu na, te boo ko xoolee di nga xam ne kii amagul 10 at yu mat. Xam ne Yaa Dikkoon gone gu ndaw la ci seen kanam. Ba tax na daal xam-xam bi ñuy wax ci moom ne moo ñaanal buur Maalik ba mu am doom ci koo xam ne mënul woon a am doom, jaaxal na mboolem nit bu nekk ca pénc ma. Yaa Dikkoon a nga sonn loolu, amatul sax kàttanu taxaw. Waaye nag mu xam ne taxaw jàkkaarloog buur mooy tax mu am li mu bëgg. Naam dund na ay coono yu metti nag, waaye am na gëm-gëm ne kenn du ko rey. Bakari daldi jug taxaw jàkkaarloog moom, dal ne ko: doom xale bi, ku la mag ëpp lay sagar, bari nga xam-xam loolu, waaye nag bari xam-xam dafa war a ànd ak am xel, te yow mii nag amoom xel. Ndax boo amoonum xel, bi la Maalik yabalee ci dëkk bi pour nga sàkkal ma pexe, comme que ñun xamuñu la, mësuñu laa gis, mënoon ngaa jariñoo beneen tur, bañ a jariñoo turub Yaa Dikkoon ba ñu lay ràññee ak di la xàmmee. Segam nag xam nañu la, xam naa ne Maalik moo la yebal, man ku may pexeel ma sàkkal ko pexe. Ba tax na dinaa tàggale sa bopp ak sa baat, jël sa bopp bi yónneewaat ko Maalik ba mu xam ne rey naa la. Yaa Dikkoon ne ko: Bakari, rus naa la loolu, ndax ab buuru dëkk nga, ñi nekk sama ginnaaw ñépp yaa leen jiite. Waaye nag buur, waxoo dëgg. Mbooloo mi ñépp xulli seeni bët ak di tudd Yàlla. Buur xulli ay bëtam, bët yi xonk curu. Yaa Dikkoon xoolaat ko ci biiri bët, daldi répété waat kàddu gi, ne ko: buur Bakari, waxoo dëgg.
Boo nee danga may rey, danga wax la la neex. Noonu mbooloo mi yépp seen fit yi di tëf-tëfi, kenn la aw fitam dalul, am ñoo xam ne dañoo tiit ba seen ronqooñ yi di tuuru. Noonu tam ay dagi buur taxaw téye seeni armu ci anam bu dëgër, di xaar buur joxe ndigal ngir ñu faat xale boobu di Yaadikoon, ndax ñépp mer nañu. Noonu buur Baakari jaabante ba yàgg, moo nga mer loolu, ñaqam di wàcci ba yàgg. Buur daldi génne ab jaaseem ci ab mbaram, xam ne moo fas yéene reyal boppam Yaadikoon, du ko wax kenn. Buur taxaw jàkkaarloo ak Yaadikoon. Yaadikoon dal ne ko: Baakari, dama demoon jàngi xam-xam ay at yu bari, Yàlla def ma am xam-xam loolu. Xam-xam bii ma am nag, ma ne dama ciy jariñ doomu aadama yi. Loolu moo ma indi dëkkantaan, ndax man dëkkuma fi, Nduruxulaan laa dëkk. Bi ma ñëwee ba dëkkantaan, dem ci dëkk Maalik, jàppale Maalik ci sama xam-xam ba li ko jafe woon mu am ko, mu am doom ci 3 fan. Bi ma jàppalee Maalik ba mu am doom, ci laa tëdd, ñu wan ma ne yow mii di Baakari nekk ab seexam yaa ngi ciy jafe-jafe. Ma ne nag bala maa dem dinaa fi jaar jàppale la. Lii moo ma indi woon ci dëkk bi, waaye man ñëwuma fi pour lor la, ñëwuma fi pour gaañ la. Ndax sa doom ji nga xam ne yóbbu nga ko ci njabarkat bu nekk, woo nga boroom xam-xam bu nekk, def nga ci sa alal lu nekk, def nga ko ci. Dégg naa dem nga ba teg sa nguur gi, ba ne ku la fajal sa doom ji nga jox ko sa nguur gi. Sa doom jooju moo ma fi indi, ndax mën naa koo faj ba mu tàggalikoo ak rab yi, mën naa koo delloowaat ak taaram ba ñépp di coowaat ak rafetaayam. Te secret boobu nag man mii rekk maa ko xam ci àddina. Boo ma reyee dootoo gis mukk ku la ko defal. Noonu Baakari àddinaam yépp daldi tukki. Baakari daldi sànni jaaseem ci suuf. Bi ko Yaadikoon xamalee ne mën na faj doomam, ci la àddinaam yépp tukki, ndax doomam moo ko gënal àddina ak li ci biiram. Baakari ci la waaxu ba ci kanamu Yaadikoon, jël ay loxoom teg ko ci ay mbagg Yaadikoon, dal ne ko: Xale bi, nga ne yow mën nga ma fajal sama doom ji ba mu tàggale ko ak rab yi, delluwaat ak taaram. Yaadikoon ne ko: Secret boobu man rekk maa ko xam ci àddina, bu dul man sa doom ji kenn mënu koo faj. Noonu nag Baakari daldi jaaxle, ndax sonal na Yaadikoon, teg na ko ay fitna laata muy xam loolu. Baakari dal ne ko: Ay xale bi, nanga ma baal àq de, ñàkk xam li mu waral dafa bari. Bu ma yëgoon may la nopp, man ak yow ñu waxtaan, ma xam lan moo la tax a jug. Waaye nag weesu na. Liy am nag segam am na ba pare. Dama lay xamal nga baal ma àq te nga jàppale ma, dimbali ma. Gëm naa ne am nga xam-xam bi, ndax ni nga def ba ñaanal Maalik mu am ñetti doom ci 3 fan. Boo ko jéemee dinga ñaanal sama doom ji ba mu tàggalikoo ak rab yi, amaat taar comme nim ko amee woon, nekk ki dàq ci àddina. Yaa dikkoon dal ne ko: Buur, réccu dina fekk jëf wees. Dañ ne teey ci ndaa lañ ko xamee, waaye gëm naa ne ci nit la gën a baax. Ndax buur Baakari, boo teeyoon ba ñu jàkkaarloo ba waxante, amaana lii ma la wax tey nga xam ko, danga ko xam démb. Waaye nag nga yëg ne ci Maalik laa jóge, tax na nga yebal say dak fitnaal ma, dóor ma ba may bëgg a dee. Lii nag tax na li ma taxoon a jug, li ma indi woon ci dëkk bi, dama koy bàyyi, ndax yéen jëroo leen ko. Noonu buur daldi sukk ci kanamu Yaadikoon, te ci ay tànkam, ne ko: Ay xale bi, bul ma def loolu, dama juum rekk. Wallaahi gëm naa ne man ngaa faj sama doom ji, ndax yow mi ñaanal Maalik ba mu am doom, gëm naa ne man ngaa faj sama doom ji. Bul ma topp ci samay jikko, sama tàngu xol ak sama ñaaw njortu moo waral lii lépp. Pare naa pour jox la sama gétt yi ma yor yépp.
Mbooleem gétt bu nekk ci dëkk bi, pare naa pour jox la ko ak alal ju bari, nga ñaanal sama doom. Jamono boobu mbooloo ma moom ñoo ngay waxtaan naan: buur lan moo tax mu wayadi di sukk ci kanamu xale bi di yërëmtalu? Lii moom waru ko woon def. Noonu nag yaa dikkoon commencé di fuy, commencé nag di napp buur ak di ko santaas. Yaa dikkoon daldi yëkkati buur mu jóg taxaw. Yaa dikkoon ne ko: buur, teraanga bi nga ma wax bari na lool, jox ma ay gétt, alal ak yooyu yépp baax na, waaye nag danga ma waroon a ji teraanga démb, ndax démb boo ma jiwoon teraanga, bu ma xëyee suba dinaa la defal teraanga te doo ci fay dara. Man daal bëgg naa laa baal, waaye sama xol moo la mënta baal ndax mettit yi nga ma teg. Segam xam ngeen li ma fi indi woon, xam ngeen ne yàqal leen taxuma woon a jug. Mënatuma leen a defal teraanga ndax defaloo leen ma teraanga. Bàyyi leen ma, ma dem sama yoon. Noonu mu wane ginnaaw, buur daldi téye ci loxoom. Noonu yaa dikkoon di nappanteeg moom. Saa bu ko tàggoo bay waaj a dem, buur téye ci loxoom ne ko: dinaa la jox lii ci alal. Yaa dikkoon ne ko: bëgguma. Wax ak moom, ñu nekk ca, nekk ca, ba buur daldi tey la nguur gi. Buur jël nguuram gi ne ko: léegi boo ma fajalee sama doom ji, nguur gi moo nekkoon dernier prix, moo nekk li nga xam ne moo ëmb lépp ci waa dëkk bi. Ma jël nguur gi jox la ko ak dag yi ak jaam yi, nga nekk buuru dëkk bi. Yaa dikkoon daldi taxaw geesu buur.
Nin ka diɲɛ ka bon dɛ.